Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Bàcci, ñu ngi lay nuyu ci kàddu suñu waayjur Baye Sëriñ Bousso mi fi nekkal Sëriñ Massamba Faty, mu yabal ñu fi ci njiitul sëñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñ ji nga xam ne lépp lu ñu liggéeyal sëñ Massamba Faty ci dëkk bi mooy suñu jëwriñ, moo nekk suñu kanam ak mbooleem rakkam yi fi nekk yépp. Ñu jógee nag ci sëriñ Bàcc Bousso mi nga xam ne moom itam mooy xalifab sëriñ Modou Khary, ci sëriñ Modou Khary njëkk fee wuutu sëriñ Massamba Faty. Ñu ànd ak sëriñ Abdou Khadir Bousso moom suñu baay sëriñ Khary ak sëriñ Baxar Bousso sëriñ Abdou Assis ak mbokki taalibe yi ak yeneen mbokk yi ci des yëpp. Ci soxna itam soxna maam Khary Bousso sëriñ Abdou Assis jiite ci ak soxna maam Mati ak mboolem seeni rakk, mboolem sëti sëñ Massamba Faty ak sëtaat yi ak taalibe yi ñëpp teew nañ fii ngir teewal fi Baye Sëriñ Bousso ci ndigalam. Te nee na mag ak xaw a sori moo ko jàpp, waaye moo waroon a jiite délégation bi ngir ñëw teew si fii ci sa ëtt, ndax nee na defal nañ ko loo xam ne lu ko neex la, te it jàpp ne na lu neex sëriñ Massamba Faty la, waaye lu neex sëñ Omar Fañang la. Bis bi nga xam ne moom lañ ko tuddee sëñ Massamba Faty, nee na bëgg na ci lool, waaye mbégte lim ko mën a feeñale rek mooy mu jël ak njabootam ak njaboot gi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Massamba Faty ñu ñëw teewal ko fii. Ñu yëkkati itam ka addiye joo xam ne moom nee na bu sañoon lépp loo xam ne def nañ ko fi muy lu ñu lekk wala lu ñu naan wala fu ñu toog, nee na ci poosam lay génne jox leen ko ngeen defal ko ci bisam bii, ndax bis bi bisub nijaayam la, ndax sëñ Omar Fañang ak soxna Xari Fañang ñoo bokk lépp, te li ëpp ci njaboot ak sëñ Massamba Faty gi sëñ soxna Xari ko meññ. Kon nag nee na bu ngeen ko tuddee bis bi, tuddee ngeen ko boroomam, dafa mel ne ku ngeen abboon mbir rek delloo woon ngeen ko ko. Nee na nag sant na ci bu baax, bég na ci bu baax, mi ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen ci séentu ci aw yiw ak jàmm ak i xeewal, yàlla ngeen ko am lu ci kawe seen njort. Nee na kiñ koy defalit yàlla na yàlla yokk njëggalam ak yërmandeem, yàlla na yàlla yokk ay leeram, yàlla na yàlla yëkkati ay maqaamam ca taas ñu ci barkeem. Yéen ñi ko koy defalit yàlla na leen fi yàlla bàyyi ngeen yàgg ko defal, te lépp loo xam ne nii wala képp koo xam ne dugal nga ci sa loxo wala nga saw saw daal ñëw fi rek, boo fi jógee yàlla nga gis ak yokkute. Nee na njaboot ak Sëñ Massamba Faty gi nag ñëpp bég nañ, muy góor ñi muy jigéen ñi, taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëñ Massamba Faty it ñëpp bég nañ. Képp koo xam ne dégg nga turu ndaw yi rek sa xol sedd na ci bu baax a baax a baax. Am na koo xam ne Baye Sëriñ nee na mënu su koo ñàkk tudd muy Alaaji Abo Sall di Baye Fallou waa Musoobe, waaye rawatina nag Baye Fallou Sëriñ Massamba Faty. Lépp loo xam ne waa kër Sëriñ Massamba Faty nga koy def, moo xam ne dafa aju ci li ñu war cee andi ab lim, nee na Sëriñ Abo Sall moom dugal na ci loxoom. Kon nag nee na ñi ngi koy sant. Taalibe yi ci des yëpp ñëpp yi def nañ wax dëgg yàlla, wala boog ñu bari def nañ, waaye nag mu abo suñu abo mënu su ko ñàkk tudd ndax ak jàmbaaram ak fitam ak bëgg Sëriñ Massamba Faty ak waa këram. Kon daal xam naa ne kàddu yi jot a baril, lii la Baye Sëriñ waxoon ne bu ñëwee nañ la ko jottali. Bëgg na ci mboolem ñi ñu àndal ñëpp it, mboolem délégation bi daal moom wax dëgg yàlla mënuñoo lim ñëpp, waaye ñëpp teew nañ, wala boog ñu ëpp ci njabootu Sëriñ Massamba Faty gi teew na. Kon nag nee nañ ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëñ Abo, yow mi nga xam ne yaa jiite liggéeyu gone yi, sëñ Baye sa maam nee na wala sa baay nee na sant na bu baax ci boole gi ngeen ko boole wala boog jiital gi ngeen ko jiital ci bis bi. Nee na nga santal ko sëti sëñ Massamba, sëñ Omar Fañang yëpp ak sëtaat yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Xamal leen daal ki ñu tuddee bis bi daal jaxasoo woon na ak moom, am nañ ak mbokk ak ko xaritoo, amoon nañu ak déggoo, seenu njaboot it noonu la ko yàlla dogale. Kon nag nee na sant bu baax, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum. Kàddu yi la Baye Sëriñ waxoon ne su ñëwee nañ ko jottali ci kanamu Sëriñ Bàcc.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen balu àq te di leen balu àq, tey ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal sunu bàkkaar. Ñu jéem ngir delloo ak cant ak tontu loo xam ne dafay bàyyi ko ci sunu kilifa gi muy Sëriñ Bàcc, donte xaw nañu cee lott ndax daf ñu bett. Dana yomb waaye dana jafe. Dana yomb ndax kàdduy cant la rek loo xam ne ay bokk yoo xam ne yàlla sunu borom moo leen boole, ca la ñu bokk démb ak bërki démb ni ngeen ko waxee, ñu ngi dox ba nag ni si loolu dajale leen dana yomb, waaye nag dana jafe ci jamono ju mel nii, ndax ak bokk ñetti mbir rek moo koy def, mooy yëg-yëg ak wax ak jëf. Ñett yooyu mooy dox ak bokk. Jamono ji nag dafa am loo xam ne daf ne bindoo, waaye li gën a wóor daal mooy sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant.
Sëriñ Bàcc ne mu ngi leen di sant. Cant gi mi ngi koy tam jox sëriñ ma Baye Sëriñ Bousso bi nga xam ne moom ngeen fi teewal ci njiitul sëriñ Omar mii. Mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ak wér ak yàgg fi. Nga xam ne de lii rek mooy li am solo. Suñu xol sedd na bu baax, suñu xol sedd na bu baax, ndax am mbir dugg ci ak say bokk ñu ñëw teew fi, loolu rek dafa am solo lool. Ndax manees naa bari mbooloo, waaye mbooloo moo xam ne mais ay bokk rek la, loolu moom yombul. Loolu képp ku ko am da ngay sant Yàlla bu baax, ndax yombul ci jamono ji ñu nekk. Kon nag nee na mi ngi leen di sant bu baax. Tey yéen ñi nga xam ne yéen fi daje, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu ngi leen di jotali ak cant bu baax. Kon nag loolu daanaka du mën a sori, ndax dafa bett te waajaluma ko bu baax, te waxit dafa xaw a am solo lool, ndax ak bokk boo cay wax da nga ciy sóoraale lu bari. Waaye li wër daal mooy nun daal yaakaar naa ne lii moom lañu xamoon démb, xam ko tey. Kon suñu demee ba dundal ko, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di sant gone yi nga xam ne itam nag ñoom ñoo ko taxawu ci ndigalu sëriñ bii. Yaakaar naa ne fu mu dox ba agsi fii war nañ leen cee sant, gërëm leen ci bu baax. Loolu it day gën a dalal xel, ndaxte mbir boo ca demee ba nga xam ne daanaka yaa ngi ca mujj te yaakaar mu jëm kanam, boo gisee koo xam ne kii dafa ñëw aw la ca te jaar ci yoon woo xam ne wii mooy wa nga loolu, sa xel da ci gën a dal bu baax. Kon sëñ Abo yaag ñi nga àndal, sëñ bi ne mi ngi leen di sant te di leen soññe itam nag, mi ngi leen di sant te di leen soññe. Ak bokk dafa am solo lool, ndax sa baay sëñ Talhatu dafa ñëwoon àccu, ma ne ko sëñ bi day noonu day jéggal nañ la jóggi, ndaxte mag nga te li ngay def mën nañ la fee wutu. Mu ne ma déedéet alhaaji, ak bokk Yàllaa ko sàkk, doxu bokk farata la, Yàllaa ko sàkk, te léegi jamono dem na ba kenn mënut a dox ak bokk. Kon nag jataay yu mel nii, xew-xew yi ci ngay mën a dem daje fa ak bokk yi, su ko defee ngeen sa saafante, da nga ci am ngëneelu ndigalul doxu bokk, tuyaaba doxu bokk, te itam da nga ci am maanaam daje fa ak ñëpp. Loolu nag kon moom rek la ñuy def. Kon nag jërë ngeen jëf, bis yu am jool, bis yu am solo la. Waaye ñu di ko faral di dajale bu baax, te it di ko gën di xóotal, nañ ko gën di xóotal bu baax, ndax jamono ji kat tasaare bokk moo gën a yomb ci defuk bokk. Ndax bokk léegi fu ñu daje dafa am ñett yoo xam ne daf koy yàq, mooy matériel ak daraja. Koo xam ne kii fu mbooloo daje, soo ñëwee rek da ngay daal di xam ña nga xam ne ñoo bokk mbir, da ngay gis ñoom rek ñooy toog sax, te loolu dara warul ko lu dul àdduna, amul solo nag. Ndax man damay wax ne daanaka kenn ëppale wut kenn, ndax loo bari le bari le bari le, bu dee ne ay kër la it, da ngay tëdd rek sa morom sa mbokk di tëdd fenn, bu dee lekk da ngay lekk sa mbokk, su dee demit da ngay dem sa morom dem, yow kenn yóbbaaliwul kenn. Kon nag li nga xam ne moom moo dox ba fekk fi ñu ci, waruñoo yàqal li nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, te mooy ak bokk. Te ñi fi nekkoon itam lii ñu am rek moom la ñu amoon. Yàlla mi bind yemale wut, waaye am na loo xam ne nag moo ko yemale, te mooy bokk gi nga xam ne moom la ñu boole. Leneen lu dul loolu nag buñ ko àndee rek day daal di yàq, day daal di yàq àdduna. Kon nag nañu fexe ba bokk gën a dëgër, kenn ku gis sa morom jàpp ne sa bopp nga gis, ndax mag ñi de man de li ma ci fekkee daanaka noonu lay mel. Buñ masaatoog sëñ Ibra mii de ñëw na àcc boo xam ne bii ànd ak sëñ Matar amee tey Njaay, keroog suñ kenn dal macha Allah dafa neex lool, kenn ku nekk lu ne la ngay wax sa morom, loolu mooy ak bokk. Waaw, lu nekk lañ koy wax, lu ne lañ koy wax, mu di leen wax lu nekk. Te daanaka nun ñii fi nekk, man xam naa sama bopp laa yowoon, ñi ci ëpp waxuma leen ak càggante la, maa ngi koy tuub di leen ko jégalu, waaye kenn ku ci nekk daal na nga xam ne man def naa la sama bopp, te li ma yéene sama bopp lu ko ëpp fuuf laa la yéene. Waaw, dara lu yàqu bokk de ku ko dégg da nga xam ne man bokkuma ci, te kenn waruñu cee bokk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanit Yàlla ñoo yàgg koo fekk ay at yu bare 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 bari, te lépp luñ ci def la tax ñu di ko def muy am ci ngërëmul kilifa yi, Yàlla may nu ci lu kawe suñ jot, te sunu kilifa gi muy sëñ Bàcc Yàlla yàggal ko ci suñ kanam. Wax dëgg Yàlla xatalut te rafetal na lool, yal na Yàlla yàggal ko ci suñ kanam. Sëñ bi loolu la ñu amoon ci ay kàddu yoo xam ne daf ñu bett, xamuñu lu ñu war a wax.
Waaye daal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.